Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 8 fan ci Shaabaan, muy weeru baraxlu, di juróom-ñetteelu weer ci atum 1447 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 28 fan ci weeru janvier ci atum 2026. 8 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Bisub àllarba bi li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ciy teete ak wàccandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: maa ngi muslu ci waati Yàlla yu mat ya ci ayu lépp lu mu bind. A'uudu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri ma xalaq. A'uudu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri ma xalaq. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci Alxuraan ne lu dul ña nga xam ne tuub nañu aaya yu leer yi ñu daan nëbbu, te yewenal seeni jëf, te leeral dëgg ak njub ga ñu daan nëbbu, ñooña danaa leen jéggal man Yàlla, te man maay jéggalaa kon bi di yërëmaa kon bi. Suuratul Baqara, aaya 160.
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi bu nangoo bàkkaaram daal di koy tuub, sunu boroom dina ko jéggal. Xadis bi Buxaari nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna al abda ida atarafa bi danbihi suma taab, taaba allahu alayhi. Rawahu al Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h18, 6 waxtu yi tegal 18 simili. Tisbaar 13h46, 1 waxtu wu tegal 46 simili. Tàkkusaan 16h46, 4 waxtu yi tegal 46 simili. Timis 19h07, 7 waxtu yu tegal 7 simili. Gee 20h18, 8 waxtu yu tegal 18 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h33, 7 waxtu yu tegal 33 simili, di so 19h03, 7 waxtu yu tegal 3 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amiin.